Jàpp leneen mooy ndaw ñi ci deuxième vague bi ràññeeku nañ ci lool.
Li ma si jaaxal mooy toujours coronavirus la tudd wala Covid 19, alors que nee nañu bii moo gën a soxal bi fi nekkoon. Donc dafa am différence. Donc war nañu itam ci techniquement ñu wax ñu différence bi ak itam lu tax mu cible ndaw ñi la moo xaajale bi fi nekkoon ak bi fi nekk nii. Nit ñi dañu bëgg a xam loolu parce que feebar la boo xam dañu ko wutal la mag ak rakk. Beneen bi ci des ci wàllu collectivité territoriale yi, dañu boole ñaari bokkul. Ñi nga xam dañu jàng santé communautaire, dimbali leen wareef la, loolu wareefu ministère de la santé la. Mais quant à collectivité territoriale yi, bu ñu jël benn prétexte, parce que vague bu njëkk bi fi la ñu fekkoon. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre du budget, dafa sàkk woon ci perception yi ni leen bépp maire yi bu noppi pour dimbali askanam, bu defee demande pour génne ay fonds, na ngeen ko gaaw génne xaalisam pour mu dimbali askan wi. Dañoo tagga tembe. Mais xam nga lu ci am? Laataa benn weer, maire yëpp budget vidé nañu seen budget, parce que ku nekk laaj nga li nga war a dundee 4 weer, nga laaj ko ci benn fan wala benn weer, xamuñu fu ñu ko def. Ñenn maire yi di séddale pour seen ay militants, yenn maire yi def lu leen neex. Laataa ñu egsi mois de décembre, kenn desetoo lenn ci budget. Dama ne comme at mi day soog a commencé, seen joyte gi ñu commencé bu leen ci kenn fekk si. Santé communautaire bokkul ak collectivité territoriale. Pour ñu jàppandalal leen ñu teel a vider seen ay budget balaa ñu egg mois de juin, ñoom ñëpp ñuy lappax lappaxi. Te déjà gis nañu ñu wax élection locale yi du am. Maire yi dañuy nekk di jiite maire yi illégalement ba noppi di caxat caxatee moomeelu askan bu ñu profité ci Covid 19 bi pour vider fonds bi ñu war a jiite communes yi. Loolu du lay.
Alors Dimet, lan moo war a doon kon taxawaayu askan wi, donte état bi ñoom saa su ne ñu ngi dëkk suñu nopp nañu wàccoonteeg mesure barrières yi?
Waaw, xam nga askan wi moom li leen war mooy respecter les mesures barrières, mais nag askan wi tamit dafa am ñu leen yilif, muy gouvernement bi. Te wax dëgg Yàlla, depuis le départ, président Macky Sall bi mu jëlee décision lever couvre-feu bi ni il faut apprendre à vivre avec le virus, ñu bëri d'accord ñu ci ak moom. Mais jamono ji gis nañu ni loolu mooy dëgg, il faut apprendre à vivre avec le virus. Mais moom président de la République war na mettre des moyens, parce que diggee woon nañ fi ni dinañ jënd 8 millions de masques yoo xam ne dañ koy séddale askan wi. 8 millions yooyu ba tey man gisuma fenn fu ñu ko réceptionné, gisuma fenn fu ñu ko joxee ci askan wi, lu dul teg ci mbedd mi ay policiers di demander nit ñi ku takkul masque ñu daal di lay sanctionné. Te man jàpp naa ni sanction boobu tey jii nekkul loo xamante ne ni stratégie bu baax la, parce que bu ñu demee bay sanctionné koo xamante ne ci bakkanam la, ci wàllu wér-gu-yaram, donc dafay wane ni sensibilisation bi raté nañ ko, dañ ko raté sax. Donc tey jii li des mooy nañu jënd masque yi jox ko askan wi, gën a yokk sensibilisation bi. Te tamit wax dëgg Yàlla, askan wi des fois bu ñu xeeb 100 francs, Mohamed, parce que 100 francs chaque jour tamit des fois mooy loolu. Te gis nañu ni ñiy jënd masque ñu ci bëri dañuy protéger wu contre les policiers et contre non contre le virus.